Bismillah. Pare nga? Mayel, lan la?
Papa, dematuma.
Kañ dem tudd ba?
Dematuma.
Ah, yow mi yee ma ni ma kañ dem tudd ba, nga ni dematoo. Lu xew? Ay, jugal waaye, bàyyi nga, jugal ñu dem. Mais
Rama, dama lay jégalu.
Pardon?
Dama lay jégalu ndax temps yi vraiment suma comportement si kër gi rafetul dara te xam naa ko. Mais nag lenn rek laa bëgg nga xam quoi, mooy man nit laa, te nit day toll si moment yoo xam ne parfois du nekk si jour am. Peut-être xam nga loolu moo waral temps yëpp suma comportement nu mel nii si biir kër gi quoi. Daal vraiment.
Yow waruloo ma jéggalu sax ndax sama kilifa nga. Su jéggalu dee am, man mii maa la war a jéggalu.
Yow laa wax, lan moo xew?
Papa, man maa mënatul dëkk ci dem ci tur jàmbur yi bàyyi sama bos. Maa mënatul dëkk ci loolu. Man maa mënatul dëkk saa yu ma yaakaaree tudd mu yàqu. Man maa mënatul dëkk, papa, ci bànneex bi nit ñi di yëg ci doom, man duma ko yëg. Li ngay yëg ci soo ma gisee, man li ngay yëg sa xol, loolu laa bëgg a yëg. Te saa yu ma ko bëggee yëg, doomu aadama di yàqal ma ko. Lu tax, papa, nit soxor?
Bul wax loolu.
Lan moo tax nit bon? Lan moo tax nit iñaane moroomu nitam?
Bul wax loolu, Mayel. Loolu Yàlla la. Waaw, Yàlla moo dogal loolu. Bëri na ñoo xamante ni juddu nañ ba ni ñu génnee àdduna amuñu benn doom. Am na ñoo xam ne juddu nañ ba ñuy génne àdduna jur nañ ba saatlu, Yàlla indil leen doom yoo xam ne xamuñu fu mu ko jëlee. Ñii am góor, ñii am jigéen. Kon boo amul doom, da nga koy sante Yàlla. Loolu Yàlla dogal ci yow.
Sëy dafa nekk loo xam ne kenn ku ci nekk yaay mottali sa morom. Su fekkee da nga am problème muy bureau ba ak fu mu mënti doon, yaakaar naa fii lañ ko mën a waxtaanee sama kër. Moo tax topp ma la ci lenn, ndax comportement bii nga am mësuloo koo am. Bi ci topp mooy lu nekk nag mën naa ko nangu ci àdduna, waaye li Yàlla wàcce ma fekk ko fi, mënuma ci dara. Yàlla dafa wàcce ay jigéen.
Wuy ma, wuy ma, xam naa sama communication yu bari moo tax ngay wax nii, mais leen rek laa la bëgg a xamal: affaire bi du ab ay problème jigéen de.
Habib, est-ce que tamit doo ma bàyyi ma wax li ma bëgg a wax ba pare? Ndax yow waxaguma sax, déjà yaa ngi commencé di am looy wax. Dama ni la Yàlla daf ñu fee wàcce, wàcce leen yéen, ma juddu fekk ko fi, ngeen am droit takk ñeenti soxna, mënuma ci dara.
Papa, doomu aadama jël loxoom dugal ko ci denc denc Yàlla suñu borom, ah, ni day lañ bët loolu Yàlla suñu borom denc pour yàqu.
Nga bàyyi koog Yàlla.
Ma bàyyi ko ak Yàlla?
Waaw.
Ma bàyyee Yàlla suma wayjur?
Yow loo bëgg a wax? Man la laa def? Ah, kan ngay waxal man?
Papa, ki nga naan ma bàyyi ko ak Yàlla, ba ma ko bàyyee ak Yàlla, suma wayjur laay bàyyee ak Yàlla.
Ban waajur?
Papa, kër yaayu Sofia laa jógee démb ci guddi.
Waaw.
Papa, Sofia ëmb ba mu ëmboon moom la sama yaay yàq, papa.
Subhanallah. Bu ma ko dégg.
Et c'est la troisième fois, bii mooy ñetteelu yoon suma yaay di yàq suma ëmb doom. Loolu mënatuma ko nangu.
Yow doo bàyyi li ngay wax.
Du ma ko bàyyi parce que dama mënatul concevoir sama yaay saa yi sama jabar amee mu yàq ko. Mënatuma nangu loolu, papa, loolu laa mënatul nangu.
Mayel, Mayel.
Damaa bëgg a am bànneex bi ngeen am ci man.
Mayel, Mayel, yow la def nii, Mayel. Seydina Muhammad. Gëmal Yàlla te xam ni boo naree am doom tudd ngénte dina ñëw. Lu mu yàgg yàgg, Yàlla bu ko dogalee si yow dina ñëw. Gis nga li nga wax ni sa yaay, bugguma ko dégg ci sa làmmiñ. Góor nga te xam naa ni góor nga te taawu ma taawu, bugguma sax ngay jooy sama kanam. Mayel, damaa bëgg nga gëm Yàlla te xam ne lii la Yàlla dogal ci yow. Te lii nga wax sa waajur bu jigéen, bu ma ko dégg ci sa làmmiñ. Bàyyi ko ak Yàlla, Yàlla dina leeral lépp te incha Allah bu ko dogalee dina la may njaboot. Jugal.
Jugal, jugal dem si, jugal.
Xam nga lu ma nangu? Boo gisee koo bëgg, takkal nga indil ma, ma uuf ko. Maag yow dañoo dépassé ay jëkkër ak jabar. Maag yow ay mag ak rakk lañ, famille lañ. Nga takk indil ma moo ma gënal doxaan bi, ndax kilifa nga. Te ma wax la dara, xale yi dañ lay vidéo mbaa ñu enregistré la, yàq sa àdduna, yàqale sama àdduna, yàq tamit sa avenir doom. Loolu rek laa lay dawal. Nga la waay, boo gisee koo bëgg, soo mënul dem wax ma ko, man ma dox ko wax ko, ndax maay kii doon jëkkëram. Boo takkee maay doon njëkk bi. Li tax sax ma gën a xuus ci loolu, bëgg naa tamit ñu wax ci Isaac. Xam nga yow danga ne danga am problème, man maa la ëpp problème man.
Isaac?
Waaw.
Lan la, lu xew?
Man ñang baalo maa ëpp ñëpp problème. Isaac bi mu nekkee ak Xadi ñaata at la?
Ñu ngi bëgg a yàgg de, xaw ma.
Mu def ko promettre woon ni ko jour anniversaire am la koy takk, muy la 15. Da koo dindi ba mu set wicc. Nee na am na beneen xale bu jigéen bu mu war a takk.
Lay wax ni?
Mooy li nga dégg.
Isaac takkatul Xadi?
Nee na takkul tey, takkul suba, keneen lay takk.
Moo wax loolu?
Moo ko wax tey, moo ko wax suba.
Te loolu moom sama problème.
Te xam nga ne Xadi damaa jël sama kàddu jox ko, nga jox ko sa kàddu, ñuy ay kilifa. Kon yaakaar naa ne Isaac bu defee lii, def ko Xadi kese, ñun ñii la ko def.
Moom loolu sama problème la moom. Loolu moom je vais gérer ça.
Ah ouais?
Ok, loolu moom amul si problème.
Amul problème. Man nag jéggal naa la ci xol bu sedd guy, jàppalu ma la dara, ndax lépp lu ma warloog yow tey laa ko war a gën a mën a def, ndax yaay sama kilifa, maa la war a jéggalu, dégg nga?
Ça va, ci lo ne?
Sa kër laa doon ñëw nii sax.
Yow looy suñu kër?
Mais bu dul dara ba dara, xanaa war naa la ñëw seet si wala boog.
Yow war ngaa taxaw fi naan ma sa kër laa ñëw. Yow doo rus? Dama lay laaj, suñu kër bu fa sa tànk tegu, yaa ngi may dégg?
Khady, s'il te plaît, calme tes nerfs, ok?
Dama ne la suñu kër bu fa sa tànk tegu, fa laa yem ak yow. Ñàkk jom. Kon foofu ngay mujjee? Dama lay laaj, kon fii nga mujjee?
Non, xam nga, wuy ma, boo gisee ma bëgg a ñëw ba sa kër waxtaan ak yow, parce que li ma décidé def kenn mënu ma ko teree def.
Waaw, yow wax nga ko, yow li nga décidé def kenn dala kaa mën a tere def. Kon looy wut sama kër yow? Dugul. Looy wut sama kër? Da nga yaakaar ne deret bi nga jël ci man lii mën na kaa remplacer? Tu te trompes. Yow imbécile nga, doo dara yow.
C'est la deuxième fois ngay wax ak man sa loxo di jóg di jëm.
Maa tay, parce que yow doo nitu dara, imbécile nga. Yow pour naqara ma moo tax nga jógee sa kër pour ñëw sama kër. Xam Bul wax ak man.
li ma lay may. Li ma lay may mu bëgg a
Wuyaay, nee na. Wuy sama tànk bi.
Ndeya, gis naa ne li nga doon wax ci hôpital bi, yaa ngi koy appliqué ci biir kër gi. Xam nga ni man boo ma woowee ci defante rek, maa la gën a capable dàq la defante. Li nekk sa xel bi nag ci sa diggante ak sama papa laa bëgg nga teg ko ci suuf. Est-ce que yaa may dégg? Waxtaan naa ci ak sama yaay nag, mu ànd ceeg yow, mais loolu mënul nekk. Dama bëgg ngeen teg ko ci suuf. Bu dee cadre defante nga woote nag ak guerre, dama la ci fekk si ba mat. Yow xam nga ma, maa la gën a capable.
Gis nga yow Mélissa, danga di xale te comprendre oo dara. Bis boo xamee li xew di nga tëj sa gémmiñ. Sa diggante nag sa papa ak man, Li ma ci bëgg dama koy am. Sa papa daf ma bëgg, ma bëgg ko, te daf may takk. Te sa nday jooju munu ci dara, da koy accepter. Te xam nga lan laa bëgg nag, que ça soit la dernière fois nga may woo ci ay mbedd di ma wax sa waxi ñàkk fayda yi, man du ma sa moroom. Dégg nga ma bu baax.